Riche yi ñoo bokk nu ñuy xalaatee, te ñu wutee ceeg pauvre yi lool sax. Seen façon xalaat boobu mooy sabab ni ñuy jëfee. Ni ñuy jëfee moo leen may résultat yi ñuy am. Kon yow booy xalaat comme ni riche yi di xalaatee, di jëf comme ni ñuy jëfee, di nga am résultat yu riche yi am. Kenn ku nekk am na plan financier boo xam ne dafa sax ci subconscient am. Plan financier boobu mooy jëmmal sa destin financier. Plan financier nag mu ngi mel ni plan wala designu kër. Soo bëggoon a tabax kër, ci kaw plan ngay sukkandiku. Plan bi moo lay wax su kër gi paree ñaata néeg lay am ak néeg bu nekk naka lay taxawee. Sa plan financier noonu la mel. Moom mooy préparer naka ngay jëflantee ak xaalis. Waaye bu nekkee ne sa plan financier bi nekk ci sa subconscient bi préparé wuñ ko pour nga nekk riche, sam njàng ak sa xam-xam nu mën a toll du la def riche. The Secrets of the Millionaire Mind, T. Harv Eker moo ko bind. Balaa ñuy continuer, ñu lay fàttali nga abonné te aimé vidéo bi. Boroom téere bi nee na: gëm naa ne boo utiliser principe yi ci téere bi, sa dund dina soppeeku. Bu ñuy wax ci wàllu xaalis, livre bi bokk na ci livre yi gën a efficace, ndax téere bi moo lay jox li nga manqué ci diggante bëgg réussir ak yegg ci réussir. Ñaar lañ ñuy wuutee. Ku nekk bëgg naa réussir financièrement, mais du ñépp ko am. Bu nekkee sa plan financier bi nekk ci sa subconscient bi préparé wuñ ko pour nga nekk riche, sam njàng ak sa xam-xam nu mën a toll du la def riche. Ci biir téere bi di nga jàng lan moo waral ñenn ñi jaar ci yoonu nekk riche, ñeneen ñi jaar ci yoonu nekk pauvre. Di nga comprendre lan mooy sabab pauvreté, lan mooy sabab situation bu diggu doomu ak lan mooy sabab échec financier. Su ko defee di nga mën a changer sa situation financière mu gën a baax. Di nga comprendre tamit xew-xew yi nga jaar ba ngay nekk xale, naka la former sa plan financier ak xew-xew yooyu façon xalaat ak habitude yu bon yi mu def ci yow. Ci première xaaji téere bi dinañ la wan naka lañ la former ci ni ngay xalaatee ak ni ngay jëfee ci wàllu xaalis. Ginnaaw loolu dina la jox ñeenti stratégie yoo mën a utiliser ngir corriger plan financier bu baaxul bi nga yor ci sa xel. Ci ñaareelu xaaji téere bi dina la jàngal wuute bi nekk ci diggante riche yi, classe moyenne bi ak pauvre yi. Dina la wax tamit 17 façon xalaat ak jëf yi wuutee ci diggante riche yi ak pauvre yi. Soo xamee loolu te di ko jëfee, dina changer sa dund financièrement. Borom téere bi nee na ci commencement am dafa ñàkkoon lool. Mu bëggoon a xam luy waral ñenn ñi nekk riche, ñeneen ñi nekk pauvre. Bokk na ci li ko jaaxaloon, ñaari nit dañuy liggéey ci même liggéey bi, kenn ki nekk riche, keneen ki moom di gën a ñàkk. Benn bés mu jot benn conseil bu jógee ci xaritu papaam bu daan ñëw seen kër léeg-léeg. Xaritu papaam boobu ku am xaalis la. Bi xaritu papaam boobu gisee situation, mu ne ko: T. Harv, man ba may tàmbali ci même situation bii nga nekk laa nekkoon, waaye dañ ma joxoon benn conseil boo xam ne moo changé sama dund. Conseil boobu laa la bëgg a jox. Mu ne ko conseil bi mooy: su nekkee mbir yi doxul sa côté comme ni nga ko bëggee, c'est parce que am na loo xamagul. Mu ne ko: est-ce que xam nga ne riche yi yépp ñoo bokk nu ñuy xalaatee? T. Harv ne ko: déedéet, xaw ma woon loolu. Mu ne ko noonu la demee nag, riche yi yépp ñoo bokk nu ñuy xalaatee, te ñu wutee ceeg pauvre yi lool sax. Seen façon xalaat boobu mooy sabab ni ñuy jëfee. Ni ñuy jëfee moo leen may résultat yu ñu am. Kon yow T. Harv, booy xalaat comme ni riche yi xalaatee, di jëf ni ñuy jëfee, yaakaaroo ne di nga am résultat yi riche yi am? Mu ne ko waaw, yaakaar naa ko kay. Xaritu papaam bi ne ko: kon yow li nga war a def rek mooy copier riche yi, di xalaat nu ñuy xalaatee. Bi mu ko waxee loolu la T. Harv Eker tàmbali di jàng riche yi, lan moo nekk ci seen bopp yi. Mu concentré wu ci psychologie xaalis ak réussir. Nee na ba mu demee ba ci kanam la gis ne li ko xaritu papaam bi waxoon yépp dëgg la. Effectivement, riche yi nu ñuy xalaatee dafa wuuteeg pauvre yi ak classe moyenne bi. Ci loolu la xamee ne ndeke moom xalaat yu nekkoon ci boppam bi moo ko teree woon a nekk riche. Ci biir jàng ni riche yi xalaatee la dajeek ay technique ak stratégie yu mu utiliser ngir defaraat ni muy xalaatee. Yàggul dara mu doon millionnaire. Loolu la lay jàngal ci biir téere bi. Li ci gën a am solo mi ngi tàmbalee ci préparer sa plan financier ngir réussir. Li nekk ci sa biir bopp bi su dëppoowul ak réussir, ak loo mën a def doo nekk riche. Benn bindkat bu tudd Josh Billings daa wax ne du wut ne ñàkk xam-xam moo ñu teree réussir, waaye li ñu xam te baaxul moo ñu teree réussir. Moo tax T. Harv Eker ne téere bi bindul ko pour jàngal la, waaye da koo bind ngir dimbale la nga génnee ci sa bopp bi li nga jàngoon te baaxul. Li gën a am solo mooy nga xam ne ni ngay xalaatee ak ni ngay jëfee moo la ànd ci situation bii nga nekk tey, moo xam riche nga wala pauvre nga. Sa plan financier. Ci àdduna bii ñuy dund, loo gis ñaar ñaar la. Boo nee leer ne lëndëm, tàng sedd, biir biti, gaaw yéex, ndeyjoor càmmooy. Ngir benn ci yooyu am, mënul ñàkk safaan ba am. Bu leer amee, lëndëm am na. Bu sedd amee, tàng am. Bu biir amee, biti am na. Ni benn bu nekk ci yooyu amee safaan, luwaa xaalis tamit noonu la amee biir ak biti, muy luy feeñ ci kaw ak lu nëbbu ci biir. Luwaa xaalis buy feeñ ci kaw mooy xam-xamu business, nu ñuy gérer xaalis ak stratégie investissement.
Yooyu mënul ñàkk. Lu waa xaalis bi nëbbu tamit noonu la amee importance. Kooku mooy li nekk ci sa biir bopp, ni ngay xalaatee. Boroom téere bi di la laaj ay question. Yow, naka ngay xalaatee? Lan mooy say gëm-gëm? Lan mooy say habitude ak i melokaan? Lan ngay yëg ci sa bopp? Sa confiance en soi nu mu toll? Lan nga niroo ak ñeneen ñi ak lan nga wuuteek ñoom? Est-ce que gëm nga ne mérito nga nekk riche? Est-ce que ragal wala toll ci situation bu jafe mën na laa teree def li nga war a def? Li am mooy sa caractère, ni ngay xalaatee ak say gëm-gëm. Loolu benn xaaj la bu am solo buy jëmmal sa niveau réussir. Lu tax sa plan financier am importance? Est-ce que mas ngaa dégg nit ku amoon xaalis bu bari wala opportunité yu baax mujj ñàkk lépp? Est-ce que xam nga luy waral loolu dëgg-dëgg? Boo xoolee ci biti, mën naa mel ni ñàkk chance la wala économie bu daanu wala partenaire bu baaxul wala leneen. Mais am na lu koy waral ci biir, mooy ñàkk am plan financier bu baax. Boo amee xaalis bu bari te parewoo ci biir, da ngay ñàkk xaalis boobu lépp. Mu lay jox misaal ci ñuy gañe loterie. Ay jàngat wane nañ ne ñuy jouer loterie, luñ gañe lu mu bari bari dañ koy ñàkkaat, delluwaat ci situation bañ nekkoon, di amaat somu xaalis bañ àttan. Ci beneen côté bi, millionnaire yi nga xam ne dañoo tàmbalee ci ñàkk, liggéey ba nekk millionnaire, buñ xëyoon ñàkk seeni million, dañ ciy jotaat ci temps bu gàtt. Donald Trump exemple la ci loolu. Trump milliardaire la woon, ñàkk xaalisam lépp. Ginnaaw 2 at mu amaat lu ëpp lam ñàkkoon. Lu tax phénomène boobu di xew? Ñii buñ amee lu mu bari bari dañ koy ñàkk, ñële buñ ñàkkee lu mu bari bari dañ koy amaat. Li waral loolu mooy millionnaire yi tàmbalee ci zéro, buñ ñàkkee seeni million tamit duñ mës a ñàkk li gën a am solo ci réussir, mooy seen esprit millionnaire. Am na ci nit ñi ñoo xam ne esprit milliardaire lañ yor, am na ñu yor esprit millionnaire. Am na ñoo xam ne seen xel yi ay junne moo ci nekk, am ñoo xam ne ay téeméer la, am ñoo xam ne ñoom zéro. Li réalité mooy li ëpp ci nit ñi duñ mës a réussir. Ay gëstu wane nañ ne 80% ci nit ñi duñ mës a yegg ci indépendance financière comme niñ ko bëggee. Naka noonu tamit 80% ci nit ñi duñ mës a heureux ci seen dund. Li waral loolu mooy li ëpp ci nit ñi yeewuñ. Seen liggéey ak seeni xalaat yépp dafa concentré wu ci monde bi ñuy gis. Reen yi moo créé meññet mi. Xalaatal ci benn garab goo xam ne moo représenté sa dund. Garab googu am na ay meññet. Meññet moomu mooy say résultat. Boo xoolee gis ne meññet mi ci kaw garab gi neexu la, te mooy say résultat baaxul. Meññet mi rëyul, dafa ndaw ba ëpp, wala lu muy saf neexu la. Lan nga war a def? Li ëpp ci nit ñi dañuy concentré wu ci meññet mi. Loolu mooy dañuy concentré wu ci seen résultat. Li ñu war a laaj mooy lan moo jur meññet mi ci kaw garab gi? Tontu bi mooy jiw wi ak reen yi ñoo jur meññet mi ci kaw garab gi. Li ci biir suuf si moo créé li ci kaw suuf si. Li nëbbu moo créé liy feeñ. Loolu lu muy tekki mooy soo bëggee changer meññet mi, faw nga njëkk a changer reen yi. Soo bëggee changer liy feeñ, da ngay njëkk a changer li nëbbu. Mënoo ji mboq ne di nga góob dugub. Boroom téere bi nee na ci expérience am gis na ne liñ mënul gis ci àdduna bi moo ëpp doole fuuf liñ mën a gis. Nee na su la neexee nga ñàkk a d'accord ak moom, waaye soo defee loolu, xamal ne yaa ngi contre loi nature. Loi nature day wax ne li ci biir suuf moo créé li ci kaw suuf, li nëbbu moo créé liy feeñ. Forêt wala tool boo dem ci àdduna bi, la ca biir suuf moo créé lay feeñ ñi koy gis. Loolu moo tax concentré wu ci meññeet mi màgg ba noppi amul benn njëriñ, ndax mënoo koo changer. Mais mën ngaa changer meññeet mi génni ëllëg. Liggéey ci reen yi ndax meññeet mi ëllëg gën a rëy, gën a neex. Wala nga changer jiwu wi ndax nga am ëllëg meññeet mu différent. Loolu mooy nga changer li nekk ci sa biir bopp bi ndax nga am résultat yu baax. Xaalis, richesse, wér-gu-yaram ak feebar yépp ay résultat lañ. Dañuy dund ci monde cause ak effet, loo gis am na sabab. Est-ce que mas ngaa dégg nit di wax naan ñàkk xaalis problème la? Ñàkk xaalis masul doon problème, effet la. Effet la boo xam ne li ko sabab mi ngi ci biir bopp. Benn yoon bi nga mën a changer sa monde extérieur mooy nga njëkk a changer sa monde intérieur. Ak say résultat nu mën a mel tey. Riche nga wala pauvre, baax wala bon, positif wala négatif. Fàttalikul ne liy feeñ ci yow seetu la buy wane li nëbbu ci yow. Bu dee liy feeñ ci sa dund demeewul comme ni nga ko bëggee, c'est parce que li ci biir baaxul. Secret bu am doole ngir changement mooy déclaration. Am na léeb buy wax ne li nga dégg ngay fàtte, li nga gis ngay fàttaliku, waaye li nga def moom danga koy comprendre. Moo tax principe bu mu la jàngal daf lay digal nga jëf ko ci forme déclaration. Déclaration boobu mooy communiquer ak sa subconscient bi. Déclaration mooy da ngay wax ne am naa jubluwaay def wala doon nangam. Nee na dalay digal nga koy def suba ak ngoon gu nekk. Boo mënee jàkkaarloog sa bopp ci seetu di ko def moo gën. Loolu énergie bu rëy la lay jox. Borom téere bi nee na moom bi mu njëkkee dégg déclaration daf ci doon sikk sàkka, mais ginnaaw booba moom pauvre la woon, mu décidé di ko def. Mujj gi nekk na riche te xam na ne dox na. Déclaration bi ànd ak bunt bi ñu toll, noo koy defee? Tegal sa loxo fi tolloog sa xol bi nga wax baat yii: Man sama àdduna bi nëbbu moo créé sama àdduna bi feeñ. Nga teg sa baaraam joxoñeekaay bi ci sa bopp bi, wax ne: man esprit millionnaire laa yor. T. Harv Eker nee na kenn ku nekk ci ñun am na plan financier personnel boo xam ne dafa sax ci subconscient am. Plan financier boobu mooy jëmmal sa destin financier. Plan financier nag mi ngi mel ni plan wala designu kër. Soo bëggoon a tabax kër, ci kaw plan ngay sukkandiku. Plan bi moo lay wax su kër gi yeggee ñaata néeg lay am ak néeg bu nekk naka lay taxawee. Sa plan financier noonu la mel. Moom mooy préparer naka ngay jëflantee ak xaalis. Benn formule bu am importance mu ngi nii, mooy sa plan financier mu ngi formé woo ci say xalaat, say yëg-yëg ak say jëf. Yooyu mooy andi say résultat. Sa plan financier mbir la mu ñu programmé ci yow ba ngay nekk xale. Programmation boobu mi ngi bàyyeekoo ci say parents, say mbokk ak say xarit, autorités yi ak jàngalekat yi, média yi ak culture bi nga màggee. Xale buy juddu du andiwaale benn programmation ci xaalis. Dañ koy jàngal naka lay xalaatee ak jëflante xaalis. Loolu nag ci ñépp la valable, ba ci man ak yow. Ñun ñépp dañ ñoo jàngal naka la ñuy xalaatee ak jëflante xaalis. Loolu ñu la jàngal nag mooy doon habitude bi lay contrôler. Danga koy def li des ci sa dund. Feek jëloo décision changer ko. Loolu ñu la jàngaloon ci xaalis mu nekk ci sa biir bopp bi, su baaxul danga ko war a changer. Loolu moo tax a jóg téere bi. Waxoon na la ci ginnaaw ne la say xalaat moo lay yóbbu ci say yëg-yëg. Say yëg-yëg yóbbu la ci say jëf. Say jëf yóbbu la ci say résultat. Question bi mooy ni ngay xalaatee fan la jógee? Lu tax ni ngay xalaatee wuutee ak ni keneen di xalaatee? Ni ngay xalaatee mu ngi bàyyeekoo ci information yi nga amoon denc ko ci sa xel. Information yooyu mu ngi bàyyeekoo ci programmation buñ defoon ci yow ba ngay nekk xale. Programmation boobu moo la def ni ngay xalaatee. Ni ngay xalaatee sabab ni ngay jëfee. Say jëf andi résultat yi. Soo bëggee changer résultat yi ngay am, mënul ñàkk nga njëkk a changer programmation bi nekk ci yow ba noppi. Yow naka lañ la programmer? Sa programmation ci sa dund ak xaalis mi ngi bàyyeekoo ci yoon yi. Bi ci njëkk mooy verbal programming, mooy li nga doon dégg ñi la wër di ko wax ci xaalis ba ngay doon xale. Ñaareel ba mooy modeling, li nga doon gis ba nga doonee xale. Ñetteel ba mooy specific incidents, expérience yi nga jaar ba ngay doon xale. Ñetti aspect conditionnement yooyu dafa am solo nga comprendre ko, ndax soo ko xamee di nga xamaale naka lañ la programmer ci richesse ak réussir. Bu njëkk bi muy verbal programming, li nga doon dégg ba nga nekkee xale. Est-ce que daan nga dégg ci xaalis, ci riche ak ci nit ñi riche ñi, phrase yu mel nii: xaalis seytaane la, riche yi dañoo bëgge, riche yi ay criminel lañu, niñ amee seen xaalis baaxul, pour nga am xaalis faw nga liggéey bay bëgg a dee, mënoo nekk riche doon nit ku baax, am xaalis taxul a kontaan, ñi am dañuy gën a am, ñu ñàkk dañuy gën a ñàkk, ñépp mënuñoo nekk riche ak yu mel noonu. Problème bi mooy wax yooyu nga doon dégg ci xaalis ba ngay doon xale day des ci sa subconscient bi, day doon benn xaaj ci sa plan financier bi gouverner sa dund. Wax yooyu nga doon dégg dafa am doole. Borom téere bi nee na coaching yi muy def tudd The Millionaire Mind Seminar, kenn ci participants yi tuddoon Steven. Steven da ko waxoon ne ko moom ci 9 ans yi passé yépp, at mu nekk lu muy gañe ci xaalis toll na ci 800 000 dollars. Loolu moo tolloog 448 millions CFA. Waaye xaalis boobu yépp gardewul ci dara, da koy dépensé, lii mu leble, leneen mu def ci investissement yu baaxul, perte xaalisam. Bi borom téere bi gëstoo tuuti, xam na lu tax Steven mënul téye xaalis. Steven nee na bi muy doon xale da daan dégg yaayam di wax naan riche yi dañoo bëgge, duñ doylu mukk, ñaqi baa doole yi la ñuy dundee, xaalis boo ci amee loo mën a dundee rek doy na, bu weesoo loolu yaak mbaam xuux yeeyam. Kàddu yooyu mu doon dégg ci yaayam moo des ci subconscient wu Steven bi, moo tax mënutoon a téye xaalis. Programmation verbale bi ko yaayam defal te mooy riche yi dañoo bëgge, duñ doylu mukk, loolu tax na mu jàpp ne riche ak bëgge dañoo ànd, te bëgge jikko bu baaxul la. Ginnaaw moom bëggula am jikko bu bon, moo waral ci subconscient am du mën a nekk riche. Subconscient am bëggut a nekk riche. Buñ la waxee ne am na benn partie ci nit bu bëggula nekk riche, mën na laa jaaxal loolu lu mën a nekkee. Borom téere bi nee na nit koo laajoon nekk riche wala pauvre, booy tànn nekk riche la lay wax, mais mbir yi demeewul noonu. Lu sa xel mi tànn bu méngoowul ak li subconscient bi tànn du tax nga nekk riche. Subconscient bu demee bay tànn diggante émotion ak logique, émotion lay tànn, ndax moom xamul logique. Borom téere bi nee na ba mu liggéeyee ak Steven ba mu changé plan financier bu nekkoon ci moom, 2 at lañ ci teg mu doon millionnaire. Yaayam mi ko daan wax naan riche yi dañoo bëggee, duñ doylu mukk, bi Steven nekkee millionnaire da ko yóbbu vacances Hawaï, jox ko logement bu luxe, mu passé fa 6 mois yi dàq ci dundam. Yaayam kontaan na ci moom, bëgg na riche. Léegi xam na ne nekk riche bokkul ak dara jikko yu baaxul. Am na ñeenti élément yoo war a appliquer soo bëggee programmer waat sa plan financier. Bi ci njëkk mooy awareness, Xam faaw nga xam naka lañ la programmé ba noppi, ndax mënoo changer mbir moo xamul ndax existé na. Ñaareel ba mooy understanding, nga comprendre façon bi ngay xalaatee fan la bàyyeekoo. Li wóor mooy cosaanoowul ci yow. Ñetteel ba mooy disassociation, mooy gannaaw boo xamee ne ni ngay xalaatee da nga ko royee ci ñeneen, nga dogu ci tàqalikook ni ngay xalaatee. Ñeenteel ba mooy reconditioning, defaraat sa programmation ngir appliquer ñeenti élément yooyu, changer programmation verbale bi nekk ci yow. Bi ci njëkk mooy awareness. Bindal bépp wax boo doon dégg ci xaalis ak ci riche yi ba ngay doon xale. Ñaareel ba mooy understanding. Bindal wax yooyu nga doon dégg ci xaalis ak ci riche yi, yan effet nga jàpp ne moom la def ci sa dund financièrement fii nga toll. Ñetteel ba mooy disassociation. Léegi xam nga ne wax yooyu nga doon dégg ci xaalis ak ci riche yi te mu def la ni ngay xalaatee, da nga koo jàng rek waaye bokkul ci yow. Léegi am nga choix tàqalikoo ak moom. Ñeenteel ba déclaration lay doon. Tegal sa loxo fi tolloog sa xol bi, nga wax ne: lépp lu ma doon dégg ci xaalis nekkul forcément dëgg la. Tànn naa jël xalaat yu bees jëm ci xaalis, xalaat yu may andil réussir ak heureux. Tegal sa baaraam joxoñeekaay bi ci sa bopp bi, nga wax ne: man esprit millionnaire laa yor. Ñaareelu programmation bi mooy modeling, li nga doon gis ci wàllu xaalis te nga royee ko ci say parents ak ñi la wër bi ngay màgg. Ndax say parents dañ daan gérer seen xaalis bu baax wala déet? Ndax dañ daan dépenser kese wala dañ daan denc? Ndax dañ daan investir wala lépp lu ñu amaan dañ ko daan lekk? Ndax dañ daan jël risque wala dañ daan moytu risque? Ndax dañ daan am xaalis fu ñu toll wala dañ daan foraatu? Ndax am xaalis yomboon na sa famille wala dañ daan souffrir ngir ñàkk? Ndax xaalis moo daan sabab seen mbégte wala xiiroo ak ŋaayoo la daan andi ci kër gi? Lu tax information yooyu am solo mooy nit ki li muy gis ba muy doon xale moom lay roy. Anglais day léeb naan: "The apple doesn't fall too far from the tree." Pomme bi su waddee du sori garab gi. Lim ci namm mooy xale en général qualité ak i caractère yi nekk ci ay waajuram lay jël. Say parents, plan financier bi ñu amoon te nga royee ko ci ñoom, soo màggee tamit ni ñoom ngay mel. Mën ngaa am xam-xam ak i compétence yi ci àdduna bi yépp, mais buñ la préparé wul pour nga réussir financièrement, doo mës a réussir. Am na ñoo xam ne situation financière bañ daan gis ci seen parents yi daf leen a naqadi. Ñooñ dañuy fipp ne duma mës a mel ni samay parents yi, contrairement damay nekk riche. Ñoom lu leen di motiver mooy fippu ak mer. Problème bi mooy buñ demee ba nekk riche du tax ñu kontaan, ndax li leen motiver pour ñu nekk riche mooy fippu ak mer. Ginnaaw buñ amee xaalis, seen xel yi day gëm ne xaalis ak mer ñooy ànd. Buñ demee ba ci kanam dañuy sonn ci stress ak mer giñ dëkkee, ñu bëgg am jàmm ak heureux. Fii dañuy laaj seen xel yi créé woon jokkoo bi nekk ci diggante xaalis ak mer. Xel mi lu mu leen di tontu mooy soo bëggee tàqalikoo ak mer, faaw nga tàqalikoo ak sa xaalis bi. Te loolu la ñuy mujj def. Seen subconscient bi day bëgg a tàqalikoo ak seen xaalis. Foofu la ñuy tàmbalee di dépenser lu ëpp wala ñuy def ay décision investissement yu baaxul ba mujj delluwaat ci ñàkk. Te delluwaat ci ñàkk sax du tax ñu kontaan, contrairement dañuy gën a mer. Nga gis ne situation bañ daan gis ci seen parents yi te neexu leen tax ñu fipp mer ngir nekk riche, dem nañ ba mujj delluwaat ci situation boobu. Moo tax borom téere bi nee na raison bi waral ngay wut xaalis ak réussir dafa am solo. Bu dee li lay motiver pour nga nekk riche mooy mer, ragal wala bëgg a wane sa bopp, boo demee ba nekk riche tamit du tax nga kontaan, ndax day fekk yooyu doon habitude ci yow. Li gën a am solo mooy nga xam lan nga niroo ak say parents ci domaine xaalis. Bu fekkee baaxul, nga changer ko. Léegi li nga doon gis ci say parents te nga royee ko ci ñoom ci wàllu xaalis, soo ko bëggee changer, yoon yi ngay jaar. Bi ci njëkk mooy awareness, xam. Bindal ni say parents doon dundee ak habitude yi ñu amoon ci xaalis ak riche yi, nga xool yan habitude nga niroo ak ñoom ak yan nga wuuteek ñoom. Ñaareel ba mooy understanding. Bindal loolu nga royee ci say parents, yan effet nga jàpp ne moom la def ci sa dund financièrement. Ñetteel ba mooy disassociation. Léegi gis nga ne ni ngay doxalee te nga royee ko ci say parents bokkul ci yow, waaye ay mbir la yoo jàng rek. Léegi am nga choix tàqalikoog moom, jël sa yoonu bopp. Ñeenteel ba déclaration lay doon. Boo jëlee décision def changement, defal déclaration bi. Tegal sa loxo ci sa dënn, nga wax ne: ni may jëflante xaalis te ma royee ko ci samay parents, seen yoon la ñoom. Man tànn naa jël sama yoonu bopp. Tegal sa baaraam joxoñekaay bi ci sa bopp bi, nga wax ne: man esprit millionnaire laa yor. Ñetteelu programmation bi mooy specific incidents, expérience yi nga am ak xaalis ba ngay doon xale. Yan xew-xew nga dund ci xaalis, ci richesse ak ci riche yi ba ngay doon xale? Expérience yooyu mooy former gëm-gëm yi ngay am ci xaalis te di ko dund fii nga toll. Mu lay jox exemple. Borom téere bi nee na ci séminaire yu muy def dafa am benn jigéen bu ci bokkoon. Jigéen bi infirmier la, salaire bu baax lay am, mais xaalis boobu yëpp da koy dépenser, du ci denc dara. Bi ko borom téere bi laajee expérience yi mu jaar, dafa gis ne am na benn xew-xew bu mu dund.
Bu waral mënul téye xaalis. Jigéen bi, ba muy am 7 ans, dafa àndoon ak ay parents am ak benn mbokkam bu jigéen dem restaurant. Yaayam ak baayam doon xuloo xuloo bu métti ci restaurant bi, te xuloo bi li ko waraloon lépp xaalis la. Ci biir xuloo bi, cardiaque daaneel papa ji, mu génn àdduna ci saasi. Événement boobu métti woon ci moom lool. Loolu taxoon na xelam jàpp ne xaalis ak méttit ñooy ànd. Moo waral ba mu màggee mënul téye xaalis ak lu muy gañe lu mu bari bari. Ndax subconscient am dafa jàpp ne bu xaalis dikkee day andiwaale méttit, te moom bëggula dund méttit. Kon xaalis bu mu téyee day gaaw demaat. Jigéen boobu, bi ko borom téere bi dimbalee mu defaraat plan financier am, fii ñu toll nii am na indépendance financière. Jigéen bi moom xew-xew boobu la dund ci xaalis. Am na ñu dund yeneen expérience ci xaalis yi waral ñu am gis-gis bu baaxul ci xaalis, tax lépp lu ñu am ci xaalis duñ am jàmm fekk tàqaliko wuñ ak moom. Boo jàppee ne expérience yi nga jaar ci xaalis def na ci yow gëm-gëm yu baaxul, danga war a changer gëm-gëm yooyu. Ngir def changement boobu, defal lii. Bi ci njëkk mooy awareness. Xalaatal expérience yi nga jaar ak xaalis ba ngay doon xale te mu laal sa émotion. Ñaareel ba mooy understanding. Bindal expérience yooyu, yan jeexital nga jàpp ne la def ci sa dund financièrement. Ñetteel ba mooy dissociation. Léegi gis nga ne expérience yooyu ay xew-xew la rek yoo jaaroon, waaye bokkul ci yow. Jëlal décision tàqalikoo ak gëm-gëm yi mu bàyyi woon ci yow. Ñeenteel ba déclaration lay doon. Tegal sa loxo fi tolloog sa xol bi, nga wax ne: bàyyi naa gëm-gëm yu baaxul yi ma jëlee woon ci expérience yi ma amoon ci xaalis. Léegi créé naa gëm-gëm yu bees ak ëllëg bu riche. Tegal sa baaraam joxoñekaay bi ci sa bopp bi, nga wax ne: man esprit millionnaire laa yor. Kon pas yooyu nga war a jël soo bëggee changer plan financier bi nga amoon ci xaalis, muy li nga doon dégg, li nga doon gis ak expérience yi nga jaar ci xaalis. Sa plan financier, naka lañ ko préparé? Ci sa subconscient bi, yenn résultat la lay plan financier boobu di andil? Ndax dañ laa préparé pour réussir, digg doomu wala échec financier? Ndax dañ laa programmer pour ngay souffrir wala déet? Ndax dañ laa programmer pour ngay liggéey liggéey bu métti ngir mën a am xaalis? Ndax dañ laa programmer pour ngay am revenu bu stable wala da ngay am tey suba nga ñàkk? Condition yi yépp boo ci mën a nekk, xamal ne niñ la programmer moo koy def. Est-ce que xam nga ne nit koo gis am na somu xaalis buñ ko programmer? Am na ñuñ programmer ñuy am ay milliards, am na ñooñ ay millions la, am na ay junne, am ñoo xam ne seen programmation zéro la. Ñooy ñi nga xam ne suñu amee xaalis fekk génnul seen loxo duñ am jàmm. Est-ce que dañ laa programmer pour ngay épargner wala da ngay dépenser lépp loo am? Est-ce que dañ laa programmer pour ngay gérer sa xaalis wala amoo benn contrôle ci sa xaalis? Est-ce que dañ laa programmer pour ngay def investissement yu baax wala yu baaxul? Nooy xamee nan lañ préparer sa plan financier? Yoon wi gën a leer mooy nga xool say résultat. Xoolal sa compte banque, xoolal revenu bi ngay am, xoolal sa valeur nette, xoolal ndax sa investissement am na réussir, xoolal ndax sa business am na réussir, xoolal ndax dépensé kat nga wala denc kat nga, xoolal ndax mën ngaa gérer xaalis bu baax wala déet, xoolal ndax balaa ngay am xaalis faaw nga liggéey liggéey bu métti wala déet. Xoolal relation yi nga am ak ñeneen ñi te xaalis am ci wàll. Ban situation ci yooyu nga nekk moo lay wax naka lañ programmer sa plan financier. Ndax mën ngaa jéem def lépp loo mën. Mën ngaa jàng xam-xamu business, marketing, jaay ak jënd, négociation, management. Mën ngaa doon expert immobilier wala stock market. Mais à la fin, programmation bi nekk ci sa bopp bi su baaxul, doo mën a créer richesse booy garder. Xamal ne ni nga toll, xaalis bi dugg sa loxo noonu lay toll. Li ëpp ci nit ñi dañoo gëm ne seeni jëf ñoo ko tànnal seen bopp di ko def, mais demeewul noonu. Ci biir journée bi, jëf yu néew ngay tànnal sa bopp. Li ci des yépp ay action automatique la yoo xam ne say habitude ak conditionnement yiñ def ci yow moo koy waral. Moo tax da ngaa war a conscient di observer say xalaat ak say jëf. Su ko defee di nga mën a dund dund bi nga tànnal sa bopp, au lieu programmation bu passé di la wommat. Boo doonee ku conscient, di nga mën a gis sa programmation comme ni mu doonee ay information ak i gëm-gëm yiñ defoon ci yow ba ngay doon xale rek la. Borom téere bi nee na amul benn xalaat buy dëkk ci sa xel mi gratuitement. Xalaat bu dugg ci sa xel mi, benn mu doon investissement pour yow wala mu coûter la cher, benn mu yóbbu la ci réussir ak heureux wala mu soril la réussir ak heureux, benn mu dooleel la wala mu néewal la doole. Moo tax lu war la nga tànn say xalaat ak i gëm-gëm bu baax. Fàttalikul ne say xalaat ak i gëm-gëm du yow, te nekkul ne forcément day takkook yow ba faw. Importance gi ñu am rek mooy gi nga leen jox yow. Bul fàtte liñ la waxoon ne say xalaat moo lay yóbbu ci say yëg-yëg, say yëg-yëg yóbbu la ci say jëf, say jëf andil la say résultat. Léegi yow mën ngaa tànn di xalaat ak jëf comme ni ko riche yi defee, ndax nga am résultat yi riche yi am. Question bi mooy naka lay riche yi di xalaatee ak naka la ñuy jëfee. Loolu la ñuy jàng ci ñaareelu xaaju téere bi. Déclaration bi fii mooy tegal sa loxo fi tolloog sa xol bi, nga wax ne: man damay saytu ni may xalaatee.
Te xalaat yi may dooleel kese laay garder. Tegal sa baaraam joxoñekaay bi ci sa bopp bi nga wax ne man esprit millionnaire laa yor. Mbokk yi, loolu lañu andi woon tey. Yow mi seetaan, ñi ngi lay ñaan nga abonné te partager vidéo bi ngir njëriñ li tasaaroo ci ay nit ñu bari.